Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Maanaam tey damaa yeewu rek kontaan lool. Major Kandji garde à vue, te garde à vue gi kat li ko jural lépp mooy guerrier guerrierlu. Ndeke altine lañ ko woolu woon le 2, convocation bi de le 2 la woon. Dégg naa mu xabar xabar yi naan day dem xooli ba xam lu ñu koy doyee le 2. Gars yi ne ko mandat dara nga nekk sax nag, kay toog nii réegul réegul nii ba le 2 ñu wax la say wax. Major Kandji, xam ngeen waxoon naa leen fi du Major Kandji, waaye mineur Kandji la, mineur Kandji. Ndaxte ay jamono yi fi mineur rek la doon def, wax dëgg yàlla, toog plateau yi di wax ak yooyu yi fi mineur la woon booba. Ma ne ko mineur Kandji, waaye booba nag yow Major Kandji nga woon ndeke. Mais danga maa waroon a wax ne sama doom kaay ma wax la, Macky Sall damaa jàpp loxo ci poos, damaa am dossier 2018, Macky Sall classé ko sans suite. Lii moo ma wax lool, lii nga ma waroon a wax, ndax xam na ne lii leen dal lépp caay-caayu Macky Sall dong nga ko waral ak seenu njubadi. Moo tax gis nga àdduna boo ci nekkee da ngay jéem a jub set kiliŋ, waaye boo jubut setoo kilingoo ba pare tëjoo saw làmmiñ. Major Kandji li ma gën a soof ci moom, bu ñu reyee nit mooy ñëw daganal ko, bu ñu tiiree nit mooy ñëw daganal ko, bu ñu interdit marché mooy ñëw daganal ko. Boo c'est le président, c'est classe exceptionnelle, c'est le dans les temps boo ko defee sunu classe gi dañ lay dóor bal, dóor bal. Booba ca laa la tuddoon mineur Kandji, ndax loolu ay waxi mineur la. Mboolem ñun dañ daan wax ne maanaam ku bañ président Ousmane Sonko baaxoo, loolooy dëgg. Maanaam président Ousmane Sonko nit da koo mënta bañe noonu rek génn ci télé bi di wax noonu. Loolu am na lu nekk ci biir. Li nekk ci biir mooy njubadi gi nga xamante si nii da ngeen koo yoroon. Jëf su jël suuf si réew mi séddoo ko, ku ci nekk ñu am loo xam ne dañ la ko ci tànqal duyal la ko. Waaye lenn mooy fay gi, mooy deel saaga Sonko, deel wax lu ñaaw, deel génn di tiire ci kaw patriote yi. Lii moo doonoon seen mission, lii moo doonoon seen mission. Moo tax ku ci sa dossier génnut ci ñoom Major Kandji ñii, bu subaa da nga gis yeneen dossier yu génn. Waxkat yi fi nekkoon yépp 2021 ba 2024 toog ci plateau yi di ko lëmbe, ñoom ñépp seeni dossier dina génn. Man looloo am, parce que dañoo jubadi. Ndax ki jiite woon réew mi moo jubadee jubadee jubadi ba kenn xamul lu mu doon. Waaw, nga xam ne moom lim doon nawe nit wala li tax mu doon defaral lu baax nit mooy nekkal ab salbaloom. Lan ngay nekkee ab salbaloom? Mooy dee ko saagaal Sonko, mooy bu defee ay yëfi ñaawteef demal ci télé bi di ragg ginnaawam di ko raxas. Su boobaa dina la jox xaalisu réew mi, dina la daggal ci suufi réew mi, dina fexe koo joteel ci justice, dana fexe dossier boobu du àgg. Lii mooy yëfi saay-saay yi nga xam ne Macky Sall doon na ko teg, ànd kook gangam. Moo tax Moustapha Sarré ne Macky Sall chef de gang la, muy jéem a naqari waa APR. Lii bu dul yëfi chef de gang lan la? Chemin de fer ñuy séddale suufam. Major Kandji ne agent bu doon contrôler la, dañu waroon a fay xaalis, mu ne nañ ko fayee suuf. Ñu dem suuf su war a jar 25 millions, ñu jaayee ko 100 millions. Loolu jaadu la sëriñ bi. Dossier 2018 ba léegi, procureur ba fa nekkoon def ko classé ko sans suite. Beneen procureur bi ñëw ubbi dossier bi. Dama ne dafa bokk ci dossier yi Macky Sall tegoon conca bi moo dañ. Waaw, waaye sëñ bi mineur Kandji, mineur Kandji tey la nga sa bopp. Mais yow ndax xam naa ne lu la yëkkati démb nga naan da ngay laaj lu lay doyee. Gars yi na ko kaay fi yow mandat dara nga nekk nga naan loola doyee réegul nii. Xam nga ne vendredi bi ak samedi bi ak dimanche bi jër woon a xeet. Mënoon nga koo jël waxtaan ceeg gone yi, bu lëndee nga ñëw wuy si. Waaye yow ku ñuy wër di la di def la mandat d'arrêt di la wër, nga ne yaay dem ca brigade ba di laajte lu lay doyee. Gaa yi de lii nag wokkatu bu dajeeg gestu la.
Lii du lii mooy lii du muur muuraake la. Kuy dem Màkka génn sa buntu kër dajee kaaba gi. Lii la ko gendarme yi ko wax na ko riigul nii ba altane nu déglu la. Waaw, Monsieur Kandji, képp koo gis mu doon saaga Sonko ak di ko xas, Macky Sall da koo logal. Waaw, terrain yi lañ leen jox, koppar foor yi réew mi lañ leen jox, jox leen lépp, marché bu baax ñoom lañ ko doon jox. Looloo waraloon ñu dem doon dem ci télé yi ak rajo yi di jéem a sarse président Ousmane Sonko, waaye waxuñu woon ko, teguñ ko woon ci dëgg, danoon koo tegoon ci seen am-am ak seen bakkan. Macky Sall bon, booy seet ku bon ba jàpp Macky Sall mën ngaa dëpp. 17 millions de Sénégalais la wóolu la, daqoo fee jàng kenn, gënoo fee rafetub juddu kenn, ëppoo fi alal kenn, daqoo fi ëppale woo fi dara kenn, ñu wóolu la dénk la réew mi, nga yor ko ci caay-caay gu mel nii, ba képp koo xam ne day defuk caay-caay danga koy dooleel ngir caay-caayam nga mën a yokk. Yaa di saay-saay Macky Sall. Feeg jàppuñu la du ma am jàmm man. Sama yitte, sama suba, sama ngoon, sama temps, lépp maa ngi ko def ci ñu jàpp la, ndax caay-caay gi yépp yaa ko organisé. Kenn nekkul ci ginnaaw caay-caay gi am ci réew mi ku dul yow. Mansour Kandji, Mounir Kandji, alal ji ak suuf seeg lépp yow ak lépp yow a, kenn deful dara, lépp yow a. Waaye nag ñi nga xam ne da ngeen a jiitaloon seen bakkan topp Macky Sall ci li ko neex, tey jii dem na ma nga Maroc toog, mais yéen a ngi ci biir kàmb gi. Waaw, man li ma gëm, Macky Sall bu deewoon a Maroc ñu war koo suuli Sénégal sax, nañ ko jaalale biir Rëbës wala ñu suul ko biir Rëbës. Loolu laa gëm, fii laa yegg ak Macky Sall, parce que du nit ku baax.